Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, mbokk ma doon laajaat ci tegtal yooyu ñu joxewoon fi ci wàllu mais sofe sofe yu métti ba ci saddi di sax, ndax toujours ñuy lënkaloo nga gis ko way jàmbat, moo xam xeeti hernie discale yi la wala xeeti rhumatisme yi ba ci arthrose yooyu, xeeti hernie discale yooyu xam ne mooy yóbbee nit ki sax ba ci nerf sciatique yooyu. Yooyu yëpp da ngay gis ñu koy jàmbat te muy lu bari lool, ndax lu nekk ci génn moom bareetul. Am na nag genre diw buñ ci daan def boo xam ne bu baax lool ci xeeti métit yooyu, surtout yaram ba ci fatiguement général, yaram yooyu di métti, waaw, jóge ci yëngu-yëngu yi, surtout nag yi jóge ci xeeti yëngu-yëngu yooyu. Waaw, loolu moom lu ci baax la lool. Ñi nga xam ne dañu am tawat yax yi it yu métti ak xeetu yax yu mën a, surtout ñi nga xam ne dama wax seen sofe sofe yooyu ñuy métti, ñooñu itam am na luñ ci daan def di ko digle, moom la ñuy fàttaliwaat nii, ndax lu bari njëriñ la loo xam ne ku ko jar ba ci ndigg liy métti, ba ci baat doq doq googu di métti, wala digg gannaaw guy métti, yii ma wax nii daal lu mu ci mën doon, ba ci wóom, surtout wóom yu métti. Waaw, su ko jëfandikoo nii mu defee nii ma wax nii di ko jëfandikoo moom dana ci gis wax dëgg yàlla ak tane bu wér-wér, te ñu bare bari wax dëgg yàlla def nañ ko ba am ci njëriñ bu wér-wér. Loolu nag niñ koy jëfandikoo, benn mën nga am diwu olive bi, diwu olive mooy diwu zaytun bi, su jàppandee, su jàppandewul it mën na nekk karité. Karité bi yëpp dañ koy def, dañ ko koy defee. Su ko defee da ngay am poobar, boo amee poobar am ci kudd bu ndaw noonu bu la neexee. Léegi am ci kaani, moom itam nga am ci kudd bu ndaw. Am xorompole, moom itam nga am ci kudd bu ndaw. Am jinjar, moom itam nga am ci kudd bu ndaw poudre. Am xabatu sawda, xabatu sawda nga am ci moom itam kudd bu ndaw, comme yi mbox noonu. Jar astaxfirullah ji poobar moo di kaani bu sew boobu, xorompole, jinjar, xabatu sawda, lii yëpp nga dëbb ko, bu ci ne mën nga ci am kudd. Boo ko dëbbee jël ci kudd bu ndaw poudre bi, dëbb ko ba mu nooy, nga def ko ci diwu olive, boo neexee diwu olive, nga tàngal ko mu tàng jër, nga tegu ko mu tàngal ko toll ci 5 minute ba 10 minute, nga bàyyi ko noonu, yëngal ko, bàyyi ko noonu am tey, nga tëj ko di ko jëfandikoo. Surtout balaa ngay tëdd nga frodé woo ko ci jama barab yooyu ma wax ba mu daj fépp fi métti wala ci yaram soo xëyee sango ba set. Lii de ku koy jëfandikoo, surtout ñi liggéey liggéeyu sonn yi wala seen articulation yi di métti, moom léegi nga gis ci ak tane bu baax. Su fekkee diwu olive boobu amul it, karité mën nga koy jël, lii ma wax ne mélange ko ak karité, jaxase ko mu jaxasoo, nga teg ko ne ci taal moom itam di ko yëngal, di koy ba mu ruy, di ko yëngal ba nga xam ne léegi jaxasoo naa moom ba jaxas, nga teg ko ne bàyyi ko mu kii, nga di ko diwoo. Loolu it moom itam lu mu ci mën a doon bu koy jëfandikoo baax na lool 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 ci wàllu wóom yi, wóom yooyu di métti, baax na trop ci wàllu gannaaw yooyu di métti, waaw, xuru gannaaw woowu di métti, baax na lool ci mbagg yooyu di métti, ba ci doq googu di métti, baax na lool ba tey ci mooco yooyu di métti, rawatina ndigg nag, rawatina moom ndigg lool. Waaw, dama wax noonu, rawatina surtout faux pas yooyu di am, ndigg li rëq, ñu ñaan ndigg lu rëq bi mel noonu, moom nañ ko ci bomb diw ko, bu guddee mu def ko fanaan ak moom, incha allah bu koy def ñaari yoon rek, yàlla xam na ne métti boobu moom yàlla mën na koy defal tawfeex. Te lii ma wax ni luñ jëfandikoo la lu bu wér a wér a wér, te ñu xam ci loolu. Bu dee diwu olive la ko def sax, am na ñuy dem ba buñ ko bëggee jëfandikoo nugal ko lu te, waaye boo ko nugalee boo ko nugalul yëpp ñoo ci yem. Bombal rek diw bu baax a baax, boo ko frodé diw bi ci boppam day dugg ci biir. Bu dul loolu ba tey karité gi noonu, mën nga bomb ba mu baax, Diw fiy métti yëpp wala sax yaram wi yëpp tëdd. Bu la neexee diw 30 minutes dem sangu ji, bu la neexee diw tëdd fanaanam, boo xëyee dem sangu ji. Lu mu ci mën a doon rek mën na ko. Waaye su boobaa lii ma wax nii ñu koy jàmbat, ku ko ci jëfandikoo rek Yàlla mën na laa defal tawfiq ba nga am saafara bu wér a wér.